Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ànd ak yéen ci liggéey bu am solo bi nga xam ne nii ñu ngi koy def ci ndox mi, ànd ci ak ñi nga xam ne ñoo di waa Retet, di kuréel gi nga xam ne nii biñ sosee fii ci Touba ak léegi yàggul, waaye ci ndigal Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñu ngi amal liggéey bu am solo ngir saafara mbooleem jafe-jafe yi nga xam ne nii askanu Touba ñu ngi koy jànkonteel ci wàllum ndox. Bi ñu amee ndigal li ak léegi nag, ñëpp gis nañ ne seeni jéego ràññeeku na lool. Loolu nag fi ñu taxaw tey ji firnde la, muy Daaru Karim. Daaru Karim nag, bu yàggut lañ fi defoon ab forage, waaye forage bi amoon pompe wala ay pompe yoo xam ne nii dafay manqué woon. Waaye bu yàggul rek gis ngeen ki nga xam ne moo di maire Touba yëkkati pompe boobu teg ko ci loxol OFOR. Ñoom ñii di waa Retet taxawu ko, topp ko ba pompe bi ñu def ko fii ci forage bi, ba jamono yi mën nañu ne Daaru Karim ak li ko wër ak forage bi li muy ravitaillé ñu ngi am ndox, macha Allah. Loolu nag moo tax ñu ñëw nag tey fii ci forage bi, am benn tukkeeb nemmeeku bu am solo boo xam ne nii fas nañ ko yéene ànd ak yéen, tàmbalee ko fii nga xam ne nii mooy forage bi. Ñu ngi fi fekk nag ki nga xam ne moom lañ fi tegandi pour l'instant, muy Baye Cheikh Ndong. Moom jombul dina yëkkati ay kàddu jëmale nag ci wàllu gestion bi nga xam ne ni mu ngi koy gérer fii. Buñ paree nag door a dugg biir Daaru Karim, askan wi nga xam ne nii toog nañ ab diir dundoon ay jafe-jafe ci ñàkk ndox, jamono yi nag mel na ni loolu tubaab di wax seen ouf de soulagement soufflé nañ ko. Mel na ni jamono yi seen xel dal na, waaye itam seen xol sedd na ci ndox mi nga xam ne nii amoon nañ ko jafe-jafe, te jamono yi ñu ngi sangu, ñu ngi naan, ñu ngi def lépp loo xam ne nii ñu ngi ko doon jànkonte ci jafe-jafe ndox. Jamono yi mën nañ ne saafara wu na. Kon ñu toppal leen reportage bu am solo bi, ànd ci ak waa Retet fii ci Touba Daarul Karim. Baye Cheikh Ndong, ñu ngi lay nuyu di la ziar, fekk la fii ci Daaru Karim ci forage bi. Mën nañoo xam lan moo fii sa liggéey?
Waaw, liggéey bi de mooy xanaa taxawu forage bi ak machine bi ñu fi teg, nga xaaye toppatoo ko ak toppatoo matériel bi fi nekk munta ñàkk. Ba tax ne ki fi newoon, dégg nga, bi mu génnee it jox ma caabi ji di ma xaar ma fi, ma toog fii, dégg nga, di ko xaar. Loolu it bokk na ci li ma ci bàyyi, ndax barab bu ne, dégg nga, ku fa ne lu fa nekk yow la fa nekkal, kon toppatoo ba ak waggar gi, dégg nga, lu war la. Loolu moo waral, dégg nga, fekkaay bii ngeen mu fekk, dégg nga, mu toog fi. Dégg naa leen it, waaye ñu ngi leen di sant, dégg nga, di leen gërëm ci seeni tànk, ndax tànk yi lu am maanaa, lu am farata la. Waaw, ginnaaw bi sant gi sax nag, Sëriñ Muntaxa moo waroon a jiitu, nu di ko dab dabaatal ci biir kàddu yi, di ko sant te di ko ñaanal Mbàkke mu yàgg fi lool, dégg nga, te wér ab taxawaayam. Waa Daaru Karim nag moom ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax, ndax sant gi Yàlla mooy munta weesu ñàkkoon ndox, dégg nga, ba Yàlla indil la ko. Amoon toll woon nañ fa it, amoon nañu ay jafe-jafe lool nag moom, jafe-jafe yi lool amoon nañ ko, waaye fi mu ne day mi ngi tane. Lii de moom bu fekkee jëm na kanam, ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax moom, ndax revenu yëpp a ngi xel fii ba Mbusoo bi, fii ba Tëlib Soxna May ak Looyeen ba, dégg nga, Pastef gi ak xaar Yàlla ak fépp, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Gannaaw kàddooy cant yooyu nag, ñi nga xam ne ñooy saytu wàllu forage yi, lan nga leen di wax? Ban kàddoo ndénkaane nga leen di wax ci wàllum ndox mi ak askan wi?
Waaw, ñiy saytu forage bi ak yooyu de, li ma leen di sant mooy ñu gën a góorgóorlu, gën a dëgëral, dégg nga, seenub taxawaay. Te it maanaam lu mu doon lu ne ñu wéel ko ci wàllu taalibe ak yërëmit, dégg nga, askan wi, di doxal ci askan wi doxin woo xamante ni si, dégg nga, doxin wu méngoo la ak dëkk bi, doxin wu méngoo la it ak doxinu taalube. Waaw, askan wi jëfandikoo ndox mi it, maa ngi leen di ñaax ci képp koo ci xam ne gis nga tuyau bu yàqu ak fu mu yàqoo, bu mu la mukk sama koñ la, fu mu yàqoo na nga lijjanti ba jot ka fa nekk, nga xamal ko ne ko mën na gis naa fee tuyau boo xamante ni si, dégg nga, toj na, nu nuy def ba defar ko. Bul ne ko sax nooy def, da nga daan ko nu nuy def ba defar ko.
Waaw, ci biir kër yi itam doomu aadama yi, comme ndox mi jafe woon na leen, léegi yomb na leen, kon jotul ndax ñu gën koo saytu ci jëfandikoo gi?
Ak kay, war nañ koo saytu bu baax, war nañ koo defar bu baax ci niñ koy jëfandikoo, ndax defar dafa gën yàq. Defar li tax mu gën yàq itam, dégg nga, bu fekkente ne yow da ngaa war a jëfandikoo, dégg nga, ab siwo, nga jëfandikoo ñaar, ndax xam nga taajub siwo, dégg nga, ci ab robinet mu fees dellu, au lieu kon nga wëlbati bàyyi li nga jàppoon dem tëj robinet ba, dégg nga, mu fermi, dégg nga, nga jël siwo bi nga jëfandikoo ko. Loolu it bokk na ci li nga xamante ni si maa ngi ciy ñaax askan wi, rawatina jigéen ñi ak ndaw ñi. Waaw, rawatina jigéen ñi ak ndaw ñi, ndax li ci ëpp ci li ñuy dem ci robinet bi ñoom lay doon.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu, tur bi naka la?
Mame Faty Mbengue la.
Ñu fekk la fii Daaru Karim tey, mel na ni lu leen jafe woon am ngeen ko, muy am ndox. Ndax mën nga ñoo fàttali tuuti jamono yi ngeen xam ne ni amu leen ndox, lan ngeen doon jànkonteel?
Waaw, fi mu toll nii moom ñu ngi sant Yàlla, macha Allah. Jamono yi ci ginnaaw doo raxas, doo sangu, fóot moom waxaale wuñ ko. Da ngay xëy di wut ndox presque ay ngoon nga koy am, boo koy am Par jour di fóot, raxas, macha Allah, lépp daal mi ngi naay. Xamoo dañ ne ngoon incha Allah robinet yëpp dina xelli. Ngoon ñun ñëpp dañoo toog di xaar ay timis rek robinet yi xelli, macha Allah, koñ bi da doon riir. Kër goo dégg ñuy wootante daal, kenn ku ne tijji sa robinet, yëpp a xelleendoo, kenn demut kër kenn di rooti. Biñ tijjee yëpp a xelleendoo, macha Allah, gaaw ba dee. Forage bi am na fi njëriñ torop, wax dëgg loolu lañ doon rêvé. Wax dëgg ñaanal nañ leen bu baax, suñu xol sedd na guy.
Waaw, mu mel ni itam léeg-léeg ñuy xaw di jëw soxna yi ne bu ndox mi amee comme duñ fay dañ koy yàq ak yooyu. Loolu itam lan nga ciy wax seen sa moroomi soxna yi ci sakkanal ndox mi ak gérer ko?
Waaw, ndox mi nag wax dëgg dañ naan ku ko yàqu-yàqu moo tax sakkanal gi moom moo gën, ndax boo xoolee ne fayoo rek nu la neex nga koy consommer, loolu tamit gënut, ndax tey jamono yi ñu ko ñàkkee ku ne gis nañu dañoo ñuul kukk, mënatuñoo am teen sax bu baax ndax root beeg naaj bi. Kon nag macha Allah war nañ koy sakkanal di ko defar, ku sa robinet am foire nga jëndaat beneen.
Serigne Diouf, ñu ngi la fekk Daaru Karim. Jamono yee passé mel na ni da ngeen a ñàkkoon am ndox, jamono yi am ngeen ko. Ndax mën nga ñoo fàttali tuuti rek jamono yi nga xam ne nii ñàkk ngeen am ndox ak root meeg yooyu, nu ngeen ko doon dundee?
Ah, metti lool, jaaxle woon lool, waaye nag sant nañ Yàlla suñu borom bu baax a baax a baax. Fi ñu toll nii moom ñu ngi sant Yàlla suñu borom bu baax a baax, waaye metti woon na metti boo xam ne suñuy liggéey yëpp dafa arrêté woon, suñuy activité yëpp taxaw.
Tijji na, naka ngeen dundee situation bi nga xam ne ndox mi baawan na saawaan?
Sant Yàlla rek, sant Sëñ Tuubaa.
Ah, sama yaay, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Tur bi naka la?
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax, soxna Anta Ndiaye.
Soxna Anta Ndiaye, yéen a ngi Daaru Karim. Jamono yi mel na ni ndox mi macha Allah, waaye ay jamono ci ginnaaw yéen a ngi doon dund ay jafe-jafe yu metti ngir ñàkkum ndox. Ndax mën nga ñoo fàttali tuuti ci jamono yooya?
Jamono yooyu moom metti woon na moom, ndax sama doom ji toog Yàlla dimbali woon na ko sax, moom amoon na saret, waaye teewul man mi amoon saret sax damaa sonnoon ci ndox, ndaxte mun maa am ndox, samay dëkkandoo ñëw fii ci duma leen ci may. Dama daan séddoo ñoom ndox mi ba mujj ma ànd ñoom di wëri. Ñu ngi daan roote ji fee bustaan jéggi tëli ba léegi di roote ji ke sëñ am sa, waaye bi sëñ am sa paane nag moom lañ gënoon a sonn moom, waaw.
Jamono yi nemmeeku nañ ne am ndox am na fi, naka ngeen koy dundee ak bis bi nga xam ne nii yëg ngeen ne am ndox am na, ban yëg-yëg ngeen amoon?
Fi mu toll nii kay moom xanaa gën a yokk sunu jaamu Yàlla na. Léegi boo xëyee mën ngaa jàpp ba sell, mën a raxas say bagaas, bale toog, waaye buñ ko amul woon wax dëgg daa nga xëy daanaka bala ngay raxas dangay sonn lool. Am na fi benn suur boo xam ne sase ndox yi ci laa jënd ñeent ñu li ko café.
Kon jamono yi robinet yaa ngi xel.
Jamono yi nag moom boo xëyee moom da nga raxas, da nga bale, da nga def yëpp moom, am sa temps moom, sango ba set, fóot. Gis nga sama ligne gi fóot nañ ba weer. Ndax ndox boo ko gisee rek na nga ko gisee tax bu wët tax nga jàppe ko noonu, ndaxte da ngay seet ne bu manqué rek ni ngay sonne benn bi doon ndox bi daa nga jéem a sakkanal, togg ci añ, bëgg cee naan, bëgg cee fóot. Léegi nag buy tijji neet dafa war tax nga sakkanal, sakkanal moom dafa baax.
Ñiy saytu wàllum ndox mi, wàllum forage yeeg yooyu, yan kàddu nga leen di dénk gannaaw ba ñu fexee ba ndox ñëw, lan nga leen di yóbbante?
Dama leen di yóbbante mooy di leen ñaan ñoom itam ba tey ñoom it, ndaxte ku la taxaw ba nga am ndox rek kooku bëgg na la, waaw. Yaa na Yàlla yokk seen taxawaay ñoom it.
Amadou Diallo.
Léegi nag gis na ne robinet yi xel na, naka ngeen dundee mbir moomu?
Ah, léegi moom xanaa faggandiku rek, comme xeli na moom damay root lu bëri rek teg, bu jeexee aussi bu dee amaat na ma rootiwaat, bu amul borom sar bi buy dem rootal ma.
Nu leen di sant it yéen waa Reteet lool, ndax jàmbaar ngeen, dégg nañ leen, noo ngi leen di soog a gis, noo ngi leen di sant lool ci seenu taxawaay ci dëkk bi, rawatina dégg nga ci wàllum ndox mi.
Ah, macha Allah, fi ñu teg seen loxo moom foofu la. Yàlla na leen sëñ bi gën a jàppale rek ba liñ ci séentu lépp ñu am ci lu kawe seen njort, te lépp lu ngeen bëgg daal yéen a ko xam, yàlla na leen ko Yàlla defal rek. Waaw, kontaan nañ ci yéen torop.
Waa Reteet, sant naa leen bu baax ci seen taxawaay bi.
Waa Reteet vraiment def nañ lu baax, ndaxte ndox moom fu mu amul duñu mën a julli presque, parce que yenn saa yi da ngay jël sa satala bëgg jàpp doo mën a am ndox. Donc bu ñu defee lii moom def nañ lu baax.
Waa Reteet, waaw, maa ngi sant di leen ñaanal gudd fan ak wér gu yaram te yàgg ñoo taxawu lépp lu naan ci lu baax, yàlla na ko Yàlla ak Sëñ Tuubaa Mbàkke yegg.
Kon jërë ngeen jëf mbokk yi ci reportage bu am solo boobu nga xam ne nii tey jii ñu ngi ko doon defee fii ci Daaru Karim, ànd ci ak waa Reteet. Ci fàttali rek di kuréel gi nga xam ne nii biñ sosoo ak léegi yàggul, waaye seen i jëf ñu koy def ci ndigalal Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mi nga xam ne ni mooy borom dëkk bi. Seen i jëf nag du leen lu dul fexe ba bépp jafe-jafe boo xam ne nii askanu Touba ñu ngi koy dund ñeel ñàkkum ndox ñu saafara ko. Boobaak léegi nag gis nañ jéego yu am solo yoo xam ne ni def nañ ko. Firnde bi nag fii ci Daaru Karim gis ngeen gannaaw bi ñu jaaree ci forage bi nga xam ne ni bu yàggul rek lañ ko tijji, dem ci yenn kër yi, jafe-jafe yi nga xam ne ni askan wi ñu ngi ko doon jànkonte jamono yi nga xam ne ni ñu ngi doon dund ndox mi ak léegi.
Kon yéen a ko déggandoo, yéen a ko gisandoo. Dégg ngeen ne itam ndénkaane yu am solo yi nga xam ne nii askan wi wax nañ ko jëme ko ci ndox mi nga xam ne nii ñu ngi koy nemmeeku ne léeg-léeg bu baree rek ñu koy yàq. Ni itam fàttewuñu ñi nga xam ne ñoo yor ndox mi, waa OFOR Maa Rahmati, ñu gën a yokk seeni effort ba fépp foo xam ne ni aw askan mu ngi fi ci Touba ñu mën a am ndox, ndax ndox kat dafa nekk loo xam ne ni mënul ñàkk ci dunduk doomu aadama. Waaye reportage bu am solo bi nag doon ko jeexal mukk te sant nu jëf ju am solo ji nga xam ne nii maire bu Touba def na ko. Ndax xam ngeen ne fii ci Daaru Karim, ginnaaw bi ñu taxawalee forage bi, amoon na jafe-jafe lu jëm ci ay pompe. Ci la yëkkati nag pompe yooyu teg ko ci loxol OFOR. Lu matul 3 fan ñu monté pompe yi, ndox mi saawaan baawaan ba Daaru Karim ak li ko wër ñëpp jamono yi seeni robinet ñu ngi xelli, ñu ngi amam ndox. Kon mu nekkoon reportage spécial boo xam ne nii waa Retet indi amoon na ko fii ci Daaru Karim ngir nag indi askan wi seen yëg-yëg, seen soulagement ginnaaw bi ñu amee ndox booba ak léegi. Di leen jox dox daje nag yeneen reportage ci yeneen i diiwaan fii ci Touba.